Léegi nag buñ ñëwaatee ci kaaw Maïmouna Ndour. Bon, dama gis ne ku daan songe war ngaa nangu ñu songu la. Mais quand même Waaw, moom ak keneen ak keneen nga xam ne da nga wax ci nit, invité nit mu wax ci nit, kooku waroo bañ ñu song la.
Ka daraan songaat.
Mais quand même, même buñ dee wax tamit, man dama jàpp ne nañu wax li l'essentiel ci nit ki. Nit ki am lante na ak télé, information la boo am, loolu information la, mais am na foo xam ne matul di yegg. Maanaam am na foo xam ne matul di yegg ak nit. La cay privé wala la ca xaw a niru ci privé nañ ko kii, xam naa dafa mer.
Mooy bu Cheikh en tant moom ak Cheikh Bara Ndiaye bi ngay wax.
Mënumaa gis fu mu mën a jaar Cheikh Bara ba am ci moom gain de cause. Parce que Cheikh Bara gisuma lenn lu mu wax loo xam ne sos la wala dara la ak yu demee noonu. Xaj na mere na ko, li ñuy wax mere mag ñi du ma
Ah mais diffamation la ko jiiñ.
Mais diffamation lan la ko diffamé?
Ah, diffamation la ko jiiñ de.
Loolu la ko diffamé, lan moo ci ñaaw ci lu mu ko wax?
Ah, en tout cas.
Télé bi moom kiiwu ko, daf ko seq ak diw, daf ko leb fayul borom.
Waaw.
Nangam naa loolu fan la fa diffamé nekk? Nit nag man nga ko waxal dëgg te du tee nga diffamé ko. Mais gisuma fan la diffamation ne. Xam nga diffamation, nit ki boo fekkee procès Mimi Touré ak Mansour Faye, nit ki mën nga wax dëgg sax ba pare teewul da nga ko diffamé. Mu ngi mel ni bi ñu gars yi di laaj, biñ demee ba xam ne Mimi am na ay preuve fu mu jëlee, parce que mi ngi ko jëlee ci rapport Cour des comptes.
Cour des
Bi mu xasee xam loolu, lan la avocat yi di lijjanti? Est-ce que Mimi li mu doon wax nii daf ko doon wax pour xas, pour mettre en mal Mansour Faye, wala daf ko wax pour dénoncer ko pour askan wi? Maanaam est-ce que li mu tudd Mansour Faye bokk ak Macky Sall moo tax ma di ko xas wala di ko wax pour wili pande ko? Mais ndaw soxna si toog fi mu toog. Kon loolu ñi ngi doon jéem a xool diffamer mooy nga am intention de yàq deru nit.
Waa léegi
Waa léegi est-ce que Cheikh Bara dafa amoon intention wu yàq deru nit ki, wala li mu bëggoon a feeñal mooy dëgg?
Mooy diffusion de fausse nouvelle bi.
Waaw, non, bu dee fausse nouvelle mooy danga maa fenal.
Waaw.
Diffamer mooy xam nga diffamer mën ngaa fenal nit ki ba pare mu nekk doublé de diffamation.
ñaar yooyu la ko
Mais mën nga wax li ngay wax doon dëgg, mooy comme par exemple nga yegg ca, voilà, bu dee bon, xam nga bëgguma ko natt foofu. Maanaam tey yow man may wax ci yow dara, ne kii kat dafa triandé oto bi, waaye li tax mu am oto bi ba muy nekk ak jëkkëram commencé di nangam ak nangam, dugg foo xam ne daal ci côté vie privée nga xam ne yematuma ci fee yi, mais maa ngay xóotal loo xam ne sa vie privée la.
Les vies privées
wala na nga juddoo wala fa nga jaar ak quelque chose comme ça. Loolu noonu bu ñu ko xool dañ xam ne kii dafa am intention de maanaam diffamer nit ki pour xas ko wala pour nangam, mais amatul pour wut dëgg pour teg ko ci penc wala yu demee noonu. Parce que
Mais xam nga ni c'est pas la première fois si ki nga xamante mooy Cheikh Bara Ndiaye defoon na ko Thérèse Faye, doon wax ci moom, Thérèse Faye porté ko plainte. Ah, mu mujjee gis nga ni ñu nu mu mujjee dem audition, dem wuy ji ñëwaat.
Ah mais wuy ji ñëwaat lu ci mujj ba léegi xamagoo lu ci mujj ni. Non, Cheikh Bara, Cheikh Bara, non, Thérèse Faye dafa gérer alalu Sénégal, maanaam dafa bokk ci ñi doon gérer.
Waaw.
Nekk benn directeur ci fenn. Ñu xool gis mu bari kër. Te kër yooyu nag li ñuy wax alal bu màgg gaawee juddu ba rafetul. Kër yooyu bu dee daa bari ni ko Cheikh Bara waxe, xel tey ci mu indi ko ne am nay kër. Man moo tax bi ma déggee Thérèse Faye di wax naan sama kër yi xamul nu ma ko amee, di wax ba ne samay kër rek, man ci laa am problème. Ma ne ah kon nag Cheikh Bara moom li mu wax kon déjà taxaw na. Mais kanta bi mu naan ay bi muy liggéey néegu sàngam la amoon, même néeg boobu boo ko waxee c'est bon, parce que tamit am na fu nit ki tolloon ak yu demee loolu tamit. Information Wa non, xëyul sotti.
Dans la vie lépp xëyul sotti.
Moo tax ma ne ca na nga koy waxee. Man nit ki mën na cee gis ne da nga ko diffamé. Mais bu dee feey rek, parce que tamit lépp xëyul sotti, mais moo tax tamit dañ koy wax. Maanaam buñ ko waxee loolu après ndam lay nekk ci yow sax, nga commencé ci lu tuuti. Nga am ko ci lu nga dem ba am lu rëy, ñu xool ko lépp macha allah, mais loolu ndam la.
Ndam la kay.
Mu ngi mel ni kuñ doon xasee sa yaay da daan jaay fonde ngay mer rek ba alors nga daal di ñëw ba nekk président, loolu du gàcce.
En tout cas doy na waar de.
Bu fekkee sàccoo moom wala defoo leen du gàcce. En tout cas daal ku ci mën a prouver ba nga xam ne li Cheikh Bara wax du dëgg, boobaa mën ngaa am ci moom.
Mais yaa ngi faral Cheikh Bara de nii.
Non, du question far, non, man amul kenn ku may faral, man aw ma xarit.
Yaa ngi koy défendre.
Ma ne man ci wàllu dëgg aw ma ci xarit, aw ma ci noonu.
Wax na.
Dëgg. Aw ma ci xarit, aw ma ci noonu. Waaw.
Parce que mënuma laa bañ ba di la fenal, mais mënuma laa bëgg tamit ba di la waxal loo xam ne baax baax yoo xam ne amul.
Mu mel ni plainte baa nekk nii: je viens par cette présente déposer une plainte pour diffamation, diffusion de fausses nouvelles ayant causé une préjudice moral et économique, injure publique et atteinte de ma dignité comme monsieur Cheikh Bara Ndiaye, chroniqueur à Walf TV. En effet, monsieur Ndiaye s'est engagé depuis fort longtemps dans une campagne de dénigrement contre ma personne à travers ses émissions et plateformes. Moom loolu daal di wax te nee na nag la plainte a été déposée sur la table du commissaire principal Adramé Sarr, chef de la DIC. Loolu la Maimouna Ndour Faye daal di def post si li nga xamante ni moom mooy plateforme boobule, daal di xamle lu ni mel, ndax nag jàpp na ne rek lu ni mel du ko bàyyi mu jàll benn yoon, ndax c'est pas la première fois mu koy def. Moom daa mel daa yeggoon tàpp toppukaay, waaye 12 millions mi xam naa tamit bokk na si loo xamante ne da koy xoretloo, bëggul ku ko tudd daal.
Ah, 12 millions yi sax di xam naa ne asaka la ca lële. Maanaam asaka ca la ca lële. Ah, na ko Yàlla dimbale.
Loolu lan?
Mooy la ko jotale kii bi waa LCS.
Ah.
Ah, loolu bokkul di ñeneen ñaari dossiers yu bokkul la di.
Yu Bokkul. LCS ba tey dossier boobu jeexagul.
Ah, jeexi lan? Ah daal xam naa ne daal moom na ko Yàlla dimbali rek daal laa koy ñaanal.
Saa waxati da.
Ah de.
Déedéet, kaaw LCS jeexagul.
Waaye dama ne tëjal loolu.
Ah. Pour man non, du ma ko tëj parce que man dama jàppoon ne
Man fooruma ci bi topp kaa côté yooyu.
Ah, man kay topp ma kaa, li actualité la.
Ma ne
Parce que tey bu ñu coupé li nga xamante ne moom mooy 7TV, chômage technique bu si nar a am, conséquences yi mu nar a jur moo tax, parce que tamit lu mu am si ay employés ñu nekk ay sénégalais, c'est énorme.
Non, ci côté boobu tamit bu fekkee ne ci wàll Non, est-ce que doo xool tamit même bu dee ñim yoreel war leen a joxit, bu dee ñooñu dañoo nar a ñàkkit, ñooñu lu mu leen jural ñoom it?
Foofu tamit il faut ñu wax si.
Ñoom it ay
Ñi mu waa lan mooy la société de télévision.
Non, waxuma ci 12 millions yi, non, 12 millions yi sénégalais yi, bu dee bu demee foofu du ay taxe, dafa war a demaat ci hôpitaux yi ak tali yi. Ak ci wàll. Léegi ñeneen ñi mu war a dem, ñi mu war a tabaxal tali wala ñi mu war a tabaxal hôpital, am na koo xam ne ñu ngi koy la ketal, ñaata lañ ko war a ketal? 80 millions la soxla, sinon mu kii. Amagut sax.
Ki feebar.
Waaw, kii ak ki feebar noonu, kooku doo ko xalaat. Xaalis yooyu bu amoon tey yi ñu war a fay taxe yëpp ñu fay ko, est-ce que kooku danañ xalaat di ko génne France? Mën nañ ko subventionné bu boobaa. Maanaam booy xool conséquence pour conséquence naan non, kii dafa am ay emploi wala nangam, waaye yan ñaata emploi tamit la mënoon a créer waat feneen. Xam nga tey société boo ko ubbee, xam nga ne da ngay fay courant, xam nga ne da ngay fay ndox, mais noonu nga xamee ne da ngay fay taxe. Mais taxe yooyu da nga ko war a fay. Impôt yooyu ak la ci aju da nga ko war a fay. Nit ñi tamit boo leen yorelee, ñoom ci la ñuy suturlu, ci la ñuy yor seen njaboot, ñooñu tamit da nga leen a war a fay. Man du ma nekk tey booy xalaat naan loolu. Beneen bi mooy nit ñi ay nit lañ rek. Comme ni ma ko waxee. Mën nañoo jóge foofu ñëw léegi Feeling Dakar jëlaat ci ñett ak ñeent ak juróom, beneen kii société jëlaat ci ñett ak ñeent ak juróom.
Ñu tas gaa yi daal.
Waaw, bien sûr.
Recruter waat.
Waaw, non, bien sûr.
Est-ce que
Mais nag Yàlla bu ci loolu am, Yàlla na leen suñ ama salariat nga gën koo am rek. Boo gënee mën a produire kay, nit ñi di gën a consommer li ngay jaay kay, da ngay gën a mën a recruter.
Ah, Yàlla baax na. En tout cas daal ñu ngi koy ñaanal rek.
Problème ci am solo daal.
Problème bi résoudre.
Suñ borom dimbale ko. Waaw, parce que tamit bon.
12 millions bëri na, bëriwul si ñoom.
Non, moom bu doon problème mu 12 millions rek la am, li ma la wax rek. Day sant, du problème mu 12 millions rek, jàll ci leneen.
Am na leneen.
Waaw.
Saa bëgguma yi de, ay Yàlla baax na. Sa yi rek laa bañ nag. Xam naa ne moom dinañ fi songante man ak yow. Bàyyi di ma cuq, bu ko defee nga may yëngal, may dem di topp ji kaa boobu di ko andi.
Wax affaire yi naree yegg ci privé ak yooyu, moom fa lay taxaw moom.
En tout cas man moom chômage technique bi dama fa am ay mbokk yu fa ne, ay xarit yu fa nekk, macha Allah.
Ay ñooñu Yàllaa leen bind, du leen bare.
Ah.
Waaw.
Ah, Yàlla baax.
Ka nga jëkk naan kii bu dee damay torox. Quelque temps nga ciy def fàtte ko. Maa la ko wax.
D'accord, ñu ñëw si ki nga xamante ni moom mooy André Latyr, abbé André Latyr Ndiaye mi nga xamante ne moo fi.